Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li annahu qad saaxani li watanin nafa bihi ma aaxani. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci barkeb sëriñ bi wax loolu, Yàlla bu nu génn farata ak sunna, sun soxla yépp na doon farata ak sunna. Li ñuy sant lépp itam mooy Yàlla mi nu dàqal lu nuy gàllankoor, te mooy xam-xam bu ñuul, waaye indil na lu nuy jariñ lépp, mooy xam-xamu bu leer. Xam-xam bu leer boobu nag nga xam ni moom la Yàlla jàngal ki nu meññ nun ñépp, Aadama, suñu maam Aadama. Bu nu ci yamee rekk, dara du soppiku. Bu nu ci yamee rekk, dara du gàllankooru. Sëriñ bu mag bi, gis ngeen bi muy sant boroomam bi nga xam ni moom rekk a baax, moom rekk a am xiiwal, soxlawoo gi mu def yitte, def gis suñu boroom def itteem di farata ak sunna, waaye di ko sant itam ci indi gi mu ko indi ci dëkk bi nga xamante ni moo ko fiy fegal lu koy gàllankoor, moo xam lu ne ci jëmm la, moo xam lu ne ci leneen la. Aadama alayhi salaatu wassalaam, Yàlla mi ko jàngal li mu ko jàngal doy noon sëkk noonu sëti Aadama, te ñun ñépp sëti Aadama lañu. Kon nanu jéem a yem ci li Yàlla jàngal Aadama, ndax Yàlla moo ni: wa allama Aadama lasmaaha kullaha. Jàngal na ba mu sax. Kon la jàngal ba mu sax Aadama, lan la ko jàngal ba mu sax? Tur ya, tur yu am njariñ ya yépp nag. Kon lépp loo xamee nekkul ci li ñu jàngaloon Aadama, ku ca dugg yaa ngi tàbbi ci li ñu séddee Iblis, ndax Aadama ci nuuru Muhammadin ci la amee li mu am. Iblis nag zulmaniya lañu xam ci lu di am njàngam, ca lay nekk, ca lay dox. Kon ku cay nekk di ca dox mbaa mu cay wax, moom sulmaniya mënatuta mucc ci Iblis. Kon sëriñ bu mag bi nga xam ni moom lañuy waajal bisam bi, moonu jàngal nan lañuy xamee ñeenti baat yii muy wa allama aadama lasmaa kullaha. Ñu war a waxtaanee suñu ñaareelu waxtaan ci xasida gi ci sëriñ bi defar, te nu tax mu defar ko, te li ci xalimaam rekk moom la nu doy war a doyloo, ndax moo nuy jëriñ tey ak ëllëg. Ndax ku ci nekk doo génn Alxuraan, waaye doo génn sunna. Mu ni: wajjahtu lillahi taala wajhi mubtaqiyam minhu sakaa nubhi. Ku may laaj fu ma ne day, dama lay wax ni la wajjahtu, jëmale naa, Wajjahtu jublu naa lillaahi ñeel Yàlla taala mu kawe mi. Lan laa ko jubale? Wa ci sama jëmm yépp. Waaye ba ma ko jëmalee sama jëmm, lu ma cay def, lu ma koy doye? Mu ni mubtaxiyan mbir mu may aji sàkku minhu ci moom sa kaa an nubhi ñawuk samag yeewu. Kon bayit boobu rekk suñu ko jàngatee dañ ciy fekk ni képp koo xam ni bëgg nga xel mu ñu pëkk-pëkkal teg ko ci aw yoon woo xam ni day mën a jariñu di mën a jariñe, da ngay dëgmal Yàlla, moom rekk moo la ci mën a génne. Waaye yeneen yépp pexe yoo xam ni du pexe yu jag la. Baytu ñaareel bi mu ni alimu allimniya min ladunka ilman wa sita ilmi wa fahmi anka. Alimu, yow aji xam ji, sab xam-xam du toxu du soppiku. Kon allim nii, xamal ma, mooy jàngal ma, min ladunka ci li nekk fi yow, ilman ci xam-xam. Kon la nekk fa Yàlla ci xam-xam, loola képp moo mat a xamlu, loola képp moo mat a jëfe, ndax mooy xam-xam buy am njariñ tey, mooy xam-xam buy am njariñ ëllëg. Ilmu laduniya mooy xam-xam bi am njariñ, ci ngay amee diraaya, ci ngay amee nuur. Waaye wasit dolli ma xilmi sama xam, waaye wa fahmi ak sama déggub xel anka ci yow. Ku dégg Yàlla ci xelam dootul duggati ci ay ñugu-ñugu, dootul duggati ci yenn yi. Lakastikaiya kusuura baa'i fa habliya al ilma bi littibaa'i. Man dey laka ñeel na la yow kot istikaaya sama tawat. Kon lu may tawat, lan laay tawat? Xusuura baax yi, sama gàttu jéego, maanaam demuma fu bari. Kon fa hab maya lee ñeel ma al ilma xam-xam ba bi littibaahi ci topp sunna. Maanaam xam-xam bi sëriñ bi mi ngi koy laaj borom bi, waaye ci sababu topp sunna la ko koy laaje. Kon ku dëppook sunna dana mën a jàpp ni bokk na ci ñi sëriñ bi di laajal xam-xam bi. Lakastakaytu yaa alimu jahli fa raqi fahmiya wa sakki aqli. Laka ñeel na la kot yow kot istakaytu laay tawat, yaa alimu yow mi xam, lan laa lay tawat? Jahli sama réer. Comme man dama réer, yow dangaa xam, kon naa la tawat sama réer nga fajal ma ko. Ku Yàlla xamal dootoo dugg ci yenn yi. Faraqi fahmiya, yëkkatil bam set wicc ñépp di ko gis, fahmiya sama déggub xel, wasakki ñawalal aqli sama xel. Ku Yàlla def xel muy dégg, defal ko sellu xel yu bare bari ci ñugu-ñugu yi du ci dugg. Kon lañu wàcce woon wax ni wa nunassilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahma, waaye nag lil muminin. Kon jullit yi ñoo ko moom, waaye wala yazidi zalimina illa xasaara. Loola mooy la sa war a tënku. Bu dee murit bi lañu wàcce woon démb wax ni alayka yaa muridu bi taxallumi fa innahu mutahhiru min sulami. Loola itam day tënk murit bi. Murit bi warul dénk ko jëm ci jëmmam lu dul xamlu, ndax moom rek moo koy taxa set ci ak tooñ. Ku xamut munta bañ a tooñ. Nit daa war a xàmmee li mu war a def ak li mu wërta def, mooy waral leneen lu mu dugg mën caa am ndam. Xam ba xam jeex na, xam Yàlla ca gën. Am ba am jeex, am Yàlla ca gën. Man ba aman jeex, man fa Yàlla ci gën. Te loolu kenn du ko amee ci Sulmaaniya ci nuuraaniya lañ ko amee. Kon ñi ngi soññ suñu bopp, ñi ngi soññ doomi mag ñi, waaye ñi ngi soññ sëti mag ñi, ñu dellu siwaat ci inxiraafaat bi, muy jàdd gi ñu jàdd, ñu dellu siwaat jaar ci yoon wi. Bu ko defee mooy tax a yegg, jaar ci yoon wi mooy tax a yegg. Minka arumul ilma la min gayrika, kon faftax alayya baaba ilmi faydika. Aruumu damay sàkku, minka ci yow kot, al ilma xam ga, ndax keneen mënu ko joxe. Laa min gayrika, wutuma ko ci ku dul yow de, sunu borom. Kon nag lu ma cay teg mu ni faftax, yàlla na nga ubbi, alayya ci man, baaba ilmin bunti xam-xam, faydika ci sa bëbb. Faydu bi ngay dégg, foo ko mën a dégg, ku ko Yàlla joxul amoo ko, ku ko Yàlla joxit boo ko amee, boo ca yamee mu lay sëkk. Kon mooy bëbbu xam-xam, mooy sotti ko xam-xam bu jóge ci Yàlla. Kon baatub wa allama ci la ñuy taxaw. Wa allama, xamal na moom Yàlla kam xamal. Bu ëllëgee bu ñëwee nu wax bayit yi ci aju muy aadama. Ñi ngi bàyyi xel bu baax ñi nga xam ni ñi ngi góorgóorlu di déema téye li nga xam ni Yàlla dogal na mu nekk ci ñoom te alali mag ñi, fexe ba duñu tilimal perkaalu mag ñi, ndax ku ko def kat yu baree bari mën na ko cee fekk, gàtt fan mën na ko cee fekk, deltu gannaaw mën na ko cee fekk, ak yeneen ak yeneen. Kon yal na Yàlla dimbalil boppam ba ñu yem ci li ñu nu yamloo te di ca def li ñu ñu def loo, ndax tur moom matuta sonne, na am nday rek, mooy nañu ko jële fu wér te def ko bu wér, bu boobaa danañ ci am lu wér. Waaye turu amul ndey wóoruta dugg, te turu amul ndey ñaare ñaare mooy ab talsama. Ñu baree bari ñi ngi ci talsama yi te xamuñu lii ñu talsama, xamuñu fuñ ko génneek yan lañu boole. Yooyu kon yu mayet mata moytu la ni ñu war a moytoo sulmaaniya bi, yem ci jaamu Yàlla ci turu Yàlla, loolu rek kay dara. Sama genn ma tëjee ci ni sama genn kenn ci samay kilifa daf ma waxoon ni ma xilwatul ubudiya de la sañ a def, maanaam taxarruban lillah, beru fi béréb di fa jaamu Yàlla ngir bëgg a jegeñ Yàlla. Soo jegeñee Yàlla, jaami Yàlla yi la gën ca ñoom nga di leen ko sàkkul fa Yàlla. Loolu dara nekku ci, aayul. Waaye nag di leen sàkkul loo xam ni jagul tey,